Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaaram, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar, di naan Yàlla mu jéggal leen te jéggal ñu, te nangul leen seeni koor te nangul ñu ko ci barke Alquranul Karim. Bu ko defee ñu war a ñëwaat ci tabia yi ak étoiles yi ak sarax yi. Waaye li ñuy njëkkee rek mooy répondre benn question boo xam ne moom rek sax mën na doon audio bi wala boog mën na doon vidéo bi, ndax dafa mel ni dafa am ko laaj ci ñee li ñu posté woon benn page boo xam ne dafa am ay étoile ki horoscope. Mu wax ne am na kuy laaj ne nañ ci indi ay leeral. Yaakaar naa mu ngi def ci page YouTube am daam xéwal. Xéwal googu Yàlla na ko Yàlla baawanal ci ñëpp. Kon ñu ñëw indi ay leeral ci page boobu ci wàllu étoile yi. Xam nga loolu lu bari dama koy wax, dafa am lu ñuy tuddee al ayam ci wàllu asrar, am lu ñuy tuddee ad daruri yi, am lu ñuy tuddee al buruj, am lu ñuy tuddee as saa fi sahr. Yooyu dafa important lool ci nit bi expliquer nit ñi wàllu sarax, wala ki nga xam ne dafay expliquer nit ñi wàllu étoile, wala ki expliquer nit ñi wàllu tabian, wala ki nga xam ne sax dafay dagg ay xaatim di rasdu ay biddiw, maanaam di calculer ay biddiw, di xool ban heure la wala wirdal kii, ban heure la war a defal kii, wala sax ci ban jamono la gën a leer ngir mu mën a dugg xalwatu. Parce que boo xoolee mag ñi sax xalwa daawuñ ko def jamono yu nekk, dina am ay heures yuñ ko doon def ak yeneen yu bari bari. Léegi nag kon këyit boobu ñoom xam naa ñu defoon noonu. Xam nga yéen ñëpp xam ngeen ne dimanche bu jot sams moom mooy aaye, altine bu jot xam ngeen ne xamar la, talaata bu jot xam ngeen ne mariix la, loolu xam ngeen ko. Àllarba bu jot xam ngeen ne otaaridu mooy aaye, alxames bu jot xam ngeen ne mustari la, ajjuma bu jot xam ngeen ne zoxratu, samedi bu jot xam ngeen ne mooy zoxal. Lii mooy juróom-ñaar yi nga xam ne gis nga ko ci papier boobu. Te boo demee ci ñiy xóotal ci wàllu googu, ñoom addaruri yi lañ koy tuddee, addaruri yi deel, addaruri yi lañ koy tuddee. Léegi nag ci juróom-ñaar yooyu bëccëg gi la ñuy fonctionner, mais dafa am yeneen juróom-ñaar, maam dafa am nuñ koy wax sax ci guddi gi tamit yeneen yoo xam ne ñooy ñëw. Boo xoolee samedi, xaw ma dimanche, nee naa la samsu moo ko moom, mais dimanche ci guddi boo xoolee otaaridu moo ko moom. Altine ci guddi nee naa la xamar, xaw ma altine ci suba nee naa la xamar moo ko moom, mais boo xoolee altine ci guddi mustari moo ko moom. Talaata nee naa la mariix moo ko moom, mais boo talaata ci guddi zuxratu moo koy moom. Àllarba nee naa la otaaridu moo ko moom, mais àllarba ci guddi zoxal moo koy moom. Alxames ci suba nee naa la mustari moo ko moom, moo koy gouverner, mais nag samedi ci guddi samsu moo ko, alxames ci guddi samsu moo ko moom. Vendredi nee naa la zuxra moo ko moom ci suba si, mooy bëccëg bi, waaye guddi gi xamar moo ko moom. Samedi ñu ne la zoxal moo ko moom, waaye nag guddi gi marix moo ko moom. Kon loolu mooy daruur yi nga xam ne mooy set yi fonctionné ci semaine bi te nekk ci 7 jours yi. Léegi nag mu am lu ñuy tuddee buruuj, mooy horoscope yi nga xam ne dégg ngeen lu bari boroom xam-xam yi di wax ne diw bu juddoo dat sàngam ba dat sàngam horoscope am lii la. Léegi nag horoscope boobu noonu di ñëw, comme ci ñenn ñi jàpp ne ci seen calcul nga xam ne bu ñu jëlee comme weeru, parce que loolu ñu koy calcul war nañ ko bàyyi xel ci ñiy topp jant wala ñi nga xam ne dañuy topp weer wi ci wàllu attaque yu demee noonu, parce que bu dee ci weer wi mun day wute souvent ak jant bi, te loolu mën naa am sax dinañ ci ñëw yeneen ay leeral yu bari bari. Waaye rek nit biñ ne dafa judd par exemple fii sahril awwal, kon mooy nekk janvier ci le 21 bi bala 20 fii sahri saani, te moom mooy nuñ koy wax janvier, mooy février, nga xam ne dañ koy askanele lu bari ñenn ñi Li ñoo tuddee daluux, mais daluux boobu dafa am benn étoile boo xam ne moom lay tombeel. Bu dee bëccëg gi mu tombeeg lu mel ni zuxal, bis bi di nekk samedi. Kon loolu moom mooy benn partie bi nga gis ci tableau bi. Xam naa c'est un peu compliqué, mais daal noonu la demee. Moo nekk ci kii bi, moo nekk ci tableau bi. Léegi nag beneen partie bi nga ci gis mooy heure yi nga xam ne booy ñaan dara moom nga war a dàkk, li ñoo tuddee as-saat at tawaafuq baadul amal, c'est-à-dire waxtu yi nga xam ne lépp looy ñaan ban waxtu la dëppool ngir nga mën ko def ci wàllu xam-xamu étoile. Loolu mosoon naa ko tudd. Ci misaal, ñu ne zuxal bi nga xam day àllarba dafay doon li tarxiiril aduwi, ma bañ ko wax ci olof ndax li mu xaw a bon. Ñu ne ajuma bëccëg gi dafay nekk ngir dëppale ñaari nit, c'est-à-dire jëkkër ak jabar, nit ak ki muy liggéeyal ci entreprise ak yeneen yu demee noonu. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy nekk ajuma bi. Kon lii mooy tableau bi nga xam ne moom nga gisoon noonu, daam xéewal te doon soxla ay explication. Mais nag lu ci bari bari dama cuqati fii, cuqati fii rek ngir xëy na lim nekk internet, waaye noonu la demee. Loolu moom moo ci nekk. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax. Incha Allah du ñàkk mënees na ko jël bis bu nekk ñu wax horoscope bi muy tombeel ak étoile bi muy tombeel ak heure bi nga xam ne ci nga boo bëggee ñaan nangam, heure boobu ngay dàkk. Loolu mën nañ ko yokk ci liggéey bi incha Allah bu soobee Yàlla, te bañ a yemati ci tabia yi ak sarax yi kese.